Jàmm ci seen magasin WS3F, ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère, ñuy importer di exporter ay matelas, di si jaay en gros, demi gros et détail. Boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy, ci hauteur ak dimension boo bëgg, waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS, ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça. Waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en rasol. Kon daal tiit jeex na, waaye njàqaare jeex na si waru matelas. Waaye ñun waa kër Serigne Fallou, seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu. Di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan, ay chaise, ay maquette ak ay sijaada, des meubles de fauteuil pour vos salons, ay type orange. Waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier, soxla peinture, soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent. Ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké, seen mbégte moo ñu tax a jóg. Ñu ngi nekk fee sa Touba 28, en face kër Serigne Mbaye Sarr. Gérant ba di Aliou Faye, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61. Wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage, dañ la koy livrer gratuitement. Ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp. Waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin, fu ci mel ni Diourbel, Khombole, Kaba ak Réfane, Ourossogui, Bambey, Kédougou, Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum. Soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F. Waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër, te di leen ñaanal koorug jàmm. Waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F, ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg, waaye ay marque matelas yu garanti. Seen adresse nekk fee sa Touba 28, dend ak kër Serigne Mbaye Sarr. Ñoo leen di may seen sketch kooru Baay Daam ak nen baxal ci BMP TV.
Moom mbaa dina ma doon kori. Ah, yama yama, toogal, toogal, toogal ngay juux ngëj. Xaar nañ ñëw sàng la sax. Nen nen kii fu mu dugg? Nen ndeyam kala ndax kii fu mu ne? Nen yéhé nen jam nen. Nen, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ay waay, Yàlla mi sàkk. Salaamaaleykum. Nen nen Samba, kaay fii. Nen nen, kaay. Nen.
Koor gi métti gi saa baay daa bëgg a boote. Koor gi métti gi mu nekk fii ndas ndasi waaye xëj na ko dem defati na ma ni nan doog rek muste fan man nag damaa bëgg a dee tànkee daal dangaa bëgg sax taayu na yow cinq. Kii noonu si jàkka ji waaye naa bàyyi mu def de loolu cinq kooku de si kaw.
Lu waay muñ mu jeex. Ah, fii lan doon commencé, ku ne naan koor gi, koor gi dëgg nag tàng na, waaye koor gi moom li si des nag bariwul, daanaka jeex na rek. Ah, gën a sant Yàlla rek, tàngoon na trop waaye sant rek. Waaw, man may dégg koñ bi weeru kooru bëccëg bi kana si dëgg rek la mën a doon.
Soxna si.
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm? Looy jaay yow?
Sant Yàlla, may neex saa jaay. Yow sax xamee woo ba looy arrière.
Oh, koor gi jàpp na ma, li ma naroon a yuuxu sax parte naa ko.
Yaay arrêté.
Dama laa naroon a yuuxu. Oh, sama baat bi mënu maa dem.
Loo ma yuuxoo?
Yow.
Yow de yaay arrêté.
Yow da nga may déglu, fii laa daan xott ne day taxaw.
Moo fekk suuf.
Déglu ma rek, yow fii laa taxawal, day dama taxawal, taxawal, déglu ma, déglu ma. Yow doo jaay. Dëmm bu bon bi, yow dañ laa tëbale suñ koñ, nga ñëw fii di jaay mayonnaise bii, ku ko gis xam ne lii du mayonnaise.
Lii bu dul may des lan la doon?
Lii ak yuuru la, yuuru.
Bu dul
Yuuru paa yi nga jàpp toj ko def ko nii, kenn du fi jënd tey.
Transformé ko.
Ngëj.
Yow li ma la bëgg a wax faaw ma wax la ko.
Man waxati.
Waaw, damay waxati ndax ci wax laa dëkk, damaa wax ba sama boole gi yaatu. Ci wax laa dëkk. Yaa ngi nii. Xanaa nag kuy wax ba wéet catu ci weeru koor, weeru koor bi jeex nga mën a noppalu. Man nag tey taluma Waaw, man tey damaa talut wax.
Loolu suma tun ci loolu man damaa fi lijjanti loolu man. Loo tal?
Tal sama koñ nga nekkoon, léegi nag maa ngi sama kër maam, nga wax ba ma jógee fa, maa ngi fii léegi nag, may ma jàmm.
Eh déet, laa dàq di.
Wéy, man xam nga jokke.
Yow dañ laa dàq di.
Jokkale ji maa jokkale.
Waaw, koñ bi kaay leen, dem bi kaay leen, kaay leen, koñ bi kaay leen.
Ah waa lii ma
Kaay leen koñ bi. Yaa leen
yow li may jàmm déglu ma.
Yaa ngi ay da xam.
Xampal li nga yor laa la wax, man duma sa morom.
Yow moo na xam, man lépp xam naa ko.
Man jokkale ji maa Ji laa mën a.
Yaa ngi dégg? Bëgg a toj yuuri meer yi moo la indi fii. Meer boo gis sa koñ mu dee, toj nga yuur nga dugal ko fii. Lii du mayonnaise. Lii ko xool xam ne du mayonnaise. Lii Bayuma, lii du mayonnaise.
Ba sama mayonnaise.
Lii ko xool xam ne du mayonnaise.
Waaw. Wat nii nga dëkke, nii nga dëkke, mosoo war weeru koor, ñàkk jom li ngay ñàkk jom sa róor.
Oh, maa tey, oh, caabi ka kam di ñëw.
Yow Yàlla la sama àdduna, Yàlla nga dee ba ci sama kàmb, yow Yàlla nga dee si lakk xorom bu yeboo. Yow amoo jom, man dama wax ak benn paa bu ñàkk jom li ngay ñàkk jom.
Man da xaw ma ansa baay ndogo gi waa jot ma gisaguma ko fii. Xam naa mu ngay samañ samañ fa biti rek. Déedéet, waa baax na.
Nen yow fa demoon foo nekkoon laa wax nga am bay dam. Yow yaa mën a fen looy dox. Xoolal ni, xoolal.
Yoo ko def koo doon.
Ay agresseur fii dóorum ba dagg ma. Moo wax damaa war, damaa war ñu sonn. Xool ma seen meew ma ñu jox ma, mooy ne ma force da ngay lekk neen fii si
Toog si yi meew wala mayonnaise.
Meew la naan naa pare kay, man kay nëbb woon ko tey ma wax dëgg Yàlla wóoru moom.
Meew wala mayonnaise.
Xaw ma lu mu doon tey moom wóoru ma.
Waaw, baax na.
Tey moom wóoru ma. Lépp yaa ma ko toppee, lépp yaa ma ko def. Waaye xam nga may xool bu waxatee ak man de, sama du ma am naqa deret nga ñëw di ma ci fontoo de. Naqa deret du ma def laa nga ñëw di ma fontoo de. Dégg nga li ma la wax?
Ba damba bamba maa teg.
Ay yow nga tooguma. Lépp yaa ma ko
Ñu wax nga dugg. Waaw, baay dam mbota si nokk mën a jënd naan naan dañ ko.
Ey kataw.
Baay dam.
Xam.
Mbota si fi mu ne.
Ey say nëw.
Baay keb Sëriñ Tuuba Mbàkke du ma yëg mbota si.
Yow mënoo bàyyi ko tedd ki waate.
Damaa xam ne du ma yëg mbota si, moo tax ma koy waate.
Nampal.
Yow yaa bon, dem ba Tuuba tuuy sama moom yi jënd ay nag, ñi jënd ay xay.
Ne man nga maa bawlu moo ma bàyyi. Bii la ñu korte incha allahu taala. Day namp yaam daa dee. Ma di ko nampal.
Waaw, baax na.
Ma di ko nampal. Tey sa yaa ko war a nampal, am nampal ko.
Boo ma ko
Nampalam moo tax mi.
Moto.
Dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3 ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère, ñuy importer di exporter ay matelas, di si jaay en gros, demi gros et détail. Boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy, ci hauteur ak dimension boo bëgg, waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS, ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça. Waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en rasol. Kon daal tiit jeex na, waaye njàqaare jeex na si waru matelas. Waaye ñun waa kër Serigne Fallou, seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu. Di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan, ay chaise, ay maquette Ak ay sijaada, des meubles de fauteuil pour vos salons, ay type orange. Waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier, soxla peinture, soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent. Ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké, seen mbégte moo ñu tax a jóg. Ñu ngi nekk fee sa Touba 28, en face kër Serigne Mbaye Sarr. Gérant ba di Aliou Faye, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61. Wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage, dañ la koy livrer gratuitement. Ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp. Waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin, fu ci mel ni Diourbel, Khombole, Kaba ak Réfane, Ourossogui, Bambey, Kédougou, Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum. Soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F. Waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër, te di leen ñaanal koorug jàmm. Waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F, ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg, waaye ay marque matelas yu garantie. Seen adresse nekk fee sa Touba 28, dend ak kër Serigne Mbaye Sarr. Ñoo leen di may seen sketch kooru Baay Daam ak nen baxal ci BMP TV.